Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale, ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu nu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Dialy, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ci ab féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñi leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne la leen fépp actualité làmb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko. Ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci tëjtalu saison, mu war a tëj le 17 bi ñu jëm incha Allah. Mor Diouf, borom Diouf Production, war koo tëj. Combat war a dox ci diggante Bébé Jackson ak Caatu Kayre, nekk nag drapeau suñu xarit Serigne Mor, Serigne Mor mu Serigne Babacar Sy, ñu tuddee ko drapeau. Loolu la 17 la incha Allah. Waaye mbokk yi, tey ñu jël si koo xamante ni yaakaar naan kenn dootu ko présenté ci làmb. Mooy kan? 5 tonnes, borom Géejawaay, borom hôpital Ndaamaatu. Du def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Dinañ waxtaan ak moom ci saison bii ñu war a génn ak saison bii ñu jëm ak li nga xamante ni mooy actualité làmb. 5, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, maa lay fay, Nar Fall. Di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu. Bëgg dof yëpp, bëgg àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, xam nga, di sant ñëpp, di sant àdduna, di sant waa diaspora bi, di sant képp koo xam ne yaay bëggee 5 tonnes, xam nga, di sant tamit sama góor gi ci roxo bi bu baax a baax a baax a baax, ndax fan yi, xam nga, fa laa nekkoon doon fa ànd ak ay kilifa, mais vraiment, xam nga, kilifa gu ma fa yóbbu o ñàkkuma ci déception quoi. Vraiment, xam nga, jàppale na kilifa yëpp, comprendre. Waaw, vraiment góor gi, waaw, jàmbaar daal.
Am na solo. Góor gi ci ruq bi dinañ ci ñëw, ndax fan yi yëpp am na ay affaires yoo may dey ci làmb ak ci Sénégal ma koy gis. Yaakaar naa boo ma koy wax ci góor gi ci ruq bi nga koy déggee, yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Waaye 5, fu may ibbeeg yow mooy saison bi nga xamante ne ñu ngi ciy génn, mu war a tëj le 17. Lan moo ci gën a marqué 5 tonnes?
Waaw, saison bi saison bu neex lañ génn, xam nga, làmbu vraiment, xam nga, soxali ko na ci, comprendre. Di sant tamit, xam nga, waa làmb bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di wax dañu war defaraat làmb, canaliser ko, ndax tey jox mbëri ndaw yi seen wàcc waay. Mbër mu ndaw mu tedd ci làmb léegi yombul quoi, barke alxuraan. Mbëru ndaw yi, barke Seydina, man boo gisee li tax bëréew ma, man damaa xam ne li may am guddiñ toll nii raw na téeméeri, mën naa cee fay juróomi mbër. Wallaay lazim, da ngay gis benn mbër mu ndaw ñu fay ko 800 000 wala 400 000, mu préparé jënd ay bolok jële pour lan? Maa la ko wax, gis nga mbër yi nga gis ci làmb ñi, koo ci dem këram dafa tax fa pantre ndax yoruñ ko. Barke alxuraanu kër yére yu baax sax mënuñ ko yor. Waaw, vraiment.
En parlant mbër mu ndaw, nga dëkk Géejawaay, ñu gis benn mbër moo xamante ni mbëru Géejawaay la moom it, di ki nga xamante ni mooy Réparé 2. Ku ne xam na ni combat bi mu mujjee génn, combat bu metti woon la ci moom, mu jëlee ci blessure. Jamono ji yaakaar naa ni loxo bi am problème, mu war koo faj. Gis naa ko sax ci benn live TikTok, live Mor Kese, ma koy nuyu au passage. Gars yi di ko fa ñaanal ndimbal, di ko ketal pour li nga xamante ni mooy blessure bi nga xamante ne dal na ko. En tant que sa xarit, Sa dëkkandoo muy Réparé 2, loolu dal ko ci làmb.
Waaw, au passage, xam nga li ma la wax rek, lambu mbër mu ndaw pour mu tedd ci torox tànga torox si moo gën a yomb pour mu tedd ci moom lambu. Barke alxuraanu karim, ndax li problème gars yi ñoo canalisé wul lamb ba pare, président CNG apporté du lamb dara. Te gis nga promoteur yi fi nekk apporté duñ lamb tous, dañuy utiliser booy ndaw yi. Réparé li mu bëri si ay combat laa la wax, barke Seydina ma warul am problème 1 million exemple. Réparé sama xarit la, sama gaan la.
400 000 laa dégg moo ko war a.
Dama ne la booy li ma la wax, lamb baaxuñu, milieu dëmm la. Ku si nekk teel a bàyyi sax moo gën. Barke alxuraan, day wàññi sa ngëm, wàññi sa iman, wàññi sa lépp. Lamb bu ñu lay wërloo milieu bu bon, jàppal lamb. Joxuñu mbëri ndaw yi seen wàccu waay. Barke al mooy li ma la wax sànq nii, kër mbër mu ndaw moo fa dem doo fekk mu tax fa pantere, ndax yoruñu yére bu baax sax duñ ko mën a yor. Lamb baaxul. Man la man li ma bëri ci combat lépp, barke alxuraan, ay plaisir kese kese laa ci am. Noonu jeg sama yaay, nooy sama son famille, billaahi wallaahi wa taala.
Nga tegg sa tànk.
Barke alxuraan, ndax xam la bëri canalisé wuñ ko pour mbër tedd ci baaxul, mbër tedd ci yombul.
Mbër tedd ci làmb yombul.
Yombut. Réparé yow.
Ñu ci tedd de.
Waaye doo ma bàyyi ñi ci tedd ñi si kaw kese la ñuy mooy ñoom njogomaay, ñoom ñoo ci tedd, mais ñeneen à part ça amul ku ci teddaat. Boo si génnee njogomaay, génn si Modou Lo, njogomaay bi dëkk Géejawaay, génn si Modou Lo, génn si beneen bi, ñoo ngay tedd si làmb. Mais
ama mooy njogomaay, waaw, kuy njogomaay, ñu njogomaay.
Njogomaay xam nga ko rek, mooy ki ñu fi créé ne mooy seen affaire boobu créé ko, moom mooy njogomaay. Mais dama ne la mbër yu ndaw yi, barke alxuraan karim laa la waatal, canalisé wuñ làmb, moo tax duñ tedd si làmb, dañuy torox. Loolu pour lan? Xam na la man mbër mu ndaw de bu ma déggal man 5 tonnes damaa par personne nga bàyyi làmb.
Mbër mu ndaw la.
Barke Seydina Mohamed, bàyyi làmb. Mbër mu ndaw mu ci fay ko 1 million bëriwul. Wallahi la ngasim, da nga gis grand combat ñu monté ko fay ko 800 000. Da nga gis grand combat la, grand combat ñu monté ko grand combat ba pare monté ko fay ko 800 000. Boo yi nga dégg ñuy dog si réseaux yi naan fay nañ ay 20 millions, du ay dóoro, du dëgg, amul. Amul, wallahi la xasim, amul, amul benn booy bu ci booy yi nii yu xew yi nii mënu si génn benn booy bu ci fayee ko benn somme bi, amul.
Macha Allah, am na solo, mais ba tey dañuy des ci réparé. Kaawu réparé.
Dama ne la réparé champion la, ndaanaan la, géejawaay la dëkk, nit ku baax la. Mooy li ma la wax, géejawaay bëggante wun.
Ah.
Barke alxuraan, géejawaay buñ bëggante woon laa wax, wër na Seera Fall, ay réparé yi du am problème mu 400 000 wala 300 000. Loolu baa ko soo exemple laa la wax. Mais xam la léegi nag man li ma koy conseillé en tant que frère, yàlla na ko yàlla wéral, yàlla suñu borom xam nga gars yi génn jàppale ko te yàlla tax. Liiru jaat mi ne mooy monument géejawaay, yaa monument boo xam ne benn jour nga ca lijjanti 2 millions xanaa laa fa, c'est normal.
Waaw, monument moom war.
Waaw, monument bu taxawee, man 5 tonnes damaa par personnel, barke alxuraan, su ma toog fi allo allo ñaari code film ma génn 500 000. Billahi wallaahi wa taala. Léegi ñu ne yaay monument ba pare mënoo lijjanti 400 000, pourquoi ça? Mooy li ma la wax, géejawaay bëggantewun, soo koy wax dañuy jàpp ne mooy loolu, nañ bàyyi loolu. Comprendre ma la? Léegi ñi fi nekk naan dañuy kii, ku ci mel ni Sa Thiès. Champion, lan moo tax combat mënul taxaw? Nañ waxante dëgg si loolu noonu. Sa Thiès mënoo génn ak champion ci biir géejawaay. Mooy li ma la wax, gars yi dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Bu Sa Thiès moo Gris Bordeaux, lamb gënu koon a ñor. La moo tax ñu jël Gris Bordeaux dem jox Zarko?
Lépp biir géejawaay la de.
Moom laa la wax, gars yi dañuy signaler gauche jaar droite de. Te billaahi wallaahi, ñi war a wax bu ñu waxoon, billaahi sa loxo dan gimiñ. Ñi war a wax dëgg-dëgg suñu waxoon nga dar sa gimiñ.
Yow àndoo kon ci Zarko Gris.
Waaye dama ne la loolu xeex Sa Thiès la, loolu mu neex mu naqari xeex la, xeex Sa Thiès la. Nañu waxante dëgg, Sa Thiès, man Sa Thiès defaluma dara, demaluma fen, tàntul ma fen, man maa ngi tedd. Man li ma liggéey ci weer wi ñu nekk, barke alxuraan, ëpp na 6 millions. Makan mi du ma bàyyi ma fen. Li ma liggéey ci weer wi nii ci góor gi, barke alxuraan, ëpp na 6 millions.
Macha Allah.
Wallahi lazim.
Am na solo, mais su ma la déggee ci sa biir wax mooy Sa Thiès, gars yi dañ ko bëgg a sacrifier wala dañ ko seetaan par rapport ak yeneen mbër yi nga xamante ne ñooy yeewoo Géejawaay.
Dañ koo seetaan, loolu moom ku la ko wax ku la ko waxul, Sa Thiès adversaire am jëfewut. Ñoom combat yi ñu jàpp booy ndaw, man surtout booy yi nga xam ne ku ne lagar lagar xëy dem kër ñoom njogomaay dajaloo fa di ñu leen di vidéo. Nañ bàyyi loolu, nit ngay gëm sa bopp, doomu aadama gëm sa bopp dafa baax si nit. Comprendre na? Man soo ma soxlaa sama kër allo 5 tonnes, damaa bëgg sa combat ak diw, ñu wax waaye la ma la yagare dem ñu tegal aw yàpp nga toog ay tegal ay pressia pour lan? Nit day gëm boppam, nit day gëm boppam. Gis nga man, barke alxuraan, su ma la waxee fi ma jaar te buñ maagal ba ñëw naa def discours boo xam ne barke alxuraanu karim di nga xam ne 5 tonnes li mu def ni njékkul jékkaro yéeg ci kaw doogaa sigi de daf ko rampe.
Macha Allah.
Man du ma dunguru nit, mais ñooñu mbër yu ndaw yi yàq nañ, moo tax duñu am dara, torox dong lañu dañuy toroxal seen yaay, seen liggéeyu ndey rek lañuy toroxal. Mbër yu ndaw yi, mbër da ngay gëm sa bopp, àdduna kenn ko da ngaa war a gëm sa bopp. Yàlla moo fi nekk, jenn yàllaa fi nekk, yàlla ji may ñee moo may ñii. Comprendre ma? Mais nekk fii di def interview di tàntal ay ñoom jogomaay wala ñe pour lan? Naan ay mbër bu ndaw bu ma si kii, loolu nit du ko def. Nit da ngay gëm sa bopp. Ma du ma tontu mbër mu ndaw, mais dama la nit warul défendre nit, xam nga la war défendre boppam.
Mais 5 daa mel ne am na ko.
Gaaruwaalu ma kenn ku ko wax ji ku ko moom, dama ne la doomu aadama foofu réew mi foofu la toll. Comprendre ma? Waaye dafay interview naan ay kulaal ki ay kulaal, loolu mooy lan? Yow koo xam ne yow 5 tonnes mënoo koo dóor, mënoo koo saaga, yaay numéro am di wax di wax di ga, loolu pour lan? Àdduna tollul foofu, xam nga fa la toll. Gëm sa bopp. 5 tonnes ni mu def ba bokk si dëkk bi nga def noonu bokk. Barke Seydina Mohamed, barke alxuraan, ku ma ci moytuwul ma taxaw ci sa bàmmeel. Loolu moom sama bakkan bii laa ci teg.
Taxaw ci bàmmeel comme naka da ngay ne xeex rayante wala
Du ma ci xeex, xeex du ma ci fekk. Am naa wéeruwaay bu dëgër, am sëriñ, mais dama ne la gis nga mbër yi mag yi nii dañuy utiliser mbër yu ndaw yi, mbër yu ndaw yi dañoo war a am xel. Promoteurs yi dañuy utiliser mbër yu ndaw yi, mbër yu ndaw yi dañoo war a am xel.
Dama la réparé. Li mu bëri ci làmb lépp, réparé ba mu gëj a bëri yàggul.
Yàggul moom.
CNG la lan njëriñ la fi am? Mooy li ma la wax, dañoo war a jël Bira Sène yenn ko yóbbu Kaolack mu dem bay. Apporté luñ dara làmb. Li ñu dagg mbër lépp mënoo ne fii lañ ko dugal. Léegi lan moo tax ministère sport, léegi lan moo tax mënul génn ñu ne xaalis mën nañ ko jox wala joxuñ ma ko? Est-ce que pour lan? Ñaata mbër lañ fa dagg? Léegi dañoo laal beneen bi bu sawaay rek gaan ñëpp xam ne mooy loolu, dañoo laal laalaake, moo tax coow li kii, pourquoi ça? Léegi ñi nga xam ne tey mooy loolu. Mais buñ mooy li ma la wax sëg su la ma la waxoon ci cas Lac de Guiers bi, dama ne la biñ tëjee Lac de Guiers, am na ñoo xam bu ñu leen tëjoon coow li day teel a fay. Mais bi nga xamee Lac de Guiers amul gën amul mbooloo, moo tax affaire demee noonu. Léegi gis nga ko, biñ daggee ba dagg ku ñu war a dagg, ñëpp a jóg. Làmb dafa am lobby. Lobby boobu soo yurut xewoo doo ci bokk. Léegi nag loolu la koy dimbale mooy nga tokki sa coin, gëm sa bopp, xam ci li nga nekk, xam ki nga doon, gëm sa liggéeyu ndey. Doomu adama ngay gëm sa liggéey waaye doo toroxal sa bopp. Mais bi CNG apporté luñ làmb dara, dañ ko war a tas spécial. Làmb la ñu war a aj 4 ans, defaraat ko ba mu normal, ñu doog a ñëw. Ay Bécaye Mbaye mi ñuy wax président CNG, mënuñu nekk CNG, mënuñ ko.
Ah, gars yi nga koy wax, nee nañ Bécaye.
Wallaahi bu ko defee mere boppam.
Père Bécaye.
Lamb li ne ci lamb, bis bu Bécaye nekkee président CNG mere boppam. Lamb de bu su ma doon jox CNG guddiñ toll nii exemple. Am na ku nekk si Alburax, mooy Abou Ndour.
Abou Ndour.
Nit ku dëggoo ngi noonu. Wallaay lancim defaluma dara, diggantuwuñu ne, mais da nga koy xool comportement nga xam ne style séeréer dëgg mu ngi koy doxee, réalité bi. Kooku noonu man su ma doon joxe CNG naa ko jox.
Abou Ndour men bu Alburax.
Moom man suñ ko doon jox CNG, man pan an naa si moom.
Macha Allah.
Mais ay Bécaye mënu yor seen ndax xam tax bu dul dara am na ñoo xam ne xas nañu jaxasoo ak ñoom. Te gis nga nit boo xasee jaxasoo doo ko bañal yenn yi. Loolu faaw ñu def ci xel la. Mais quand Sa Thiès bi dama bëgg ñu taxaw ci.
Waaw, Sa Thiès dañ ciy taxaw.
Dama bëgg ñu taxaw si Sa Thiès bi mu bëree ba tey, ñiy tëgg làmb yi mag yi nii, suñ bëggoon Sa Thiès bëre bëre.
Te promoteur fi ne, promoteur moom buñ koy wax Alburax a tax ñuy wax.
Alburax suñ bëggoon combat Sa Thiès taxaw day taxaw. Mais lan mooy problème bi, lan mooy cause bi? Léegi nag Sénégal léegi am 5 tonnes day wax dégg-dégg wax comme ni ñu ne non 5 tonnes dafa soxor, daa soxor waa Alburax wala. Mais Sa Thiès ñu wax dëgg, Sa Thiès ñoom buñ bëggoon a monter combat Sa Thiès tëwu leen. Bi ñu bëggee fexe ba njogomaay bëre daa bëre. Comprendre ma la, te boobu njogomaay dafa nekk ci saako.
Njogomaay laa bëgg a xam.
Comprendre ma la, mais dama
naa ba soom, mais musuma reporté mbër mu tudd Njogomaay.
Comprendre ma la, mais dama ne la Sa Thiès ak lambam taxaw, c'est normal. Sa Thiès champion la, Sa Thiès drapeau Guédiawaye lay porté. Sa Thiès combat wër na jafe.
Mais combat bu déggee ni ngay waxee, dama mel ni dafa mel ni da nga def ci sa xel ni wala ci sa xalaat ni Sa Thiès, waa Guédiawaye ñi nga xamante ne ñooy tëgg làmb bi di Alburax pare wuñ pour tëggal ko wala bëgguñu koo tëggal.
Non, waxuma pare nañ ko, ñoom ñoom seen xaalis, ñoom loolu ñoom la engagé. Man bi ñu ma fi wooy benn yoon wax ma koy combat, dama ne ku ma fay 5 millions du ma bëri. Man du ma mbër mu ndaw mu ñuy saraxe. Bu la neex ñu jël seen i mbër kajope dajale leen. Man du àdduna du neex. Man 5 tonnes ba nga gis ma foofu ñu dajale mbëri ma toog fa, du fa am. Même bu ñu doon monté sama combat sax du am. Xanaa ma lekk en pare dem ñu taxaw ñu kii. Waaye comme nii te ku ma mënta fay 5 millions, barke alxuraan duñu ma woo. Mais ay 400 000, 800 000, barke Serigne Fall, ku ma ko nar a may nga tudde ma drapeau, ma may la 5 millions.
Macha Allah, am na solo. Mais tey ëllëgu Sa Thiès ci làmb.
Ëllëgu Sa Thiès moo Gris Bordeaux, làmb gënu ko woon a ñor. Sarko, non, da nga may déglu. Sarko Gris Bordeaux boo ko xoolee xam ne lu ñu programmé la. Mais loolu nekkul lu ñor, nekkul loo xam ne mooy loolu. Sa Thiès adversaire am potentiel boo ko doon xool Gris Bordeaux la. Sa Thiès heure bi war na fekk combat am taxaw, même bu dul dara. Sa Thiès géej waa la dëgg, ñoom drapeau géej waa lañu porté, ñoom dañoo yor seen xaalis dëgg ay combat.
Zarko mu ngi ci ñetti avance.
Waaw.
Sa Thiès amul avance.
Mais pourquoi? Mooy li ma la wax, billaay wallaay, ñi war a wax bu nu waxoon loxo dar gémmiñ. Di nga ànd ak nit mu yore la xaalis boo xamante ni doo ko mën a wax, ndax saa yoo ko waxee ñu yedd la. Lu leer laa la wax. Gis nga gars yi dañuy utiliser gars yi rek.
Ah.
Wallaay lazim.
Macha Allah, am na solo. Mais tey ñu xëy ci benn nouvelle, ñu gis ki nga xamante ni mooy Ada Fass, di mbër moo xamante ni mbër mu populaire la, mbër moo xamante ni ñëpp a ko nangul ak mbërëm. Mu xëy tey def déclaration ni ñetti combat wala ñaar moo ko dese ci arène bi pour mu bàyyi bëre. Tey 5 tonnes def ko Ada Fass.
Waaw, man dama voyagé woon sax, dama génnoon, comprendre na. Dama àndoon benn monsieur le maire, demoon ci sama góor gi vraiment, xam nga, après ma ñëw si yoon bi laa seetaan loolu, xam nga, maa ngi seen monsieur le maire boobu nekk nit ku baax, ndax dañoo waxoon benn somme, mu yëkkati beneen somme jox ma ko xaalis bu bari, ndax def na lu ma supérieur. Di masaw tamit ku ci mel ni Mbaye Diagne, di ko jaale, wax dëgg yàlla, même bu dul dara tamit moom am na fu ñu jaar, xam nga, ndax affaire métti woon na bi mu amee blessure, xam nga, ñëw ñu dàq ko clubam, dafa ñëw ma yóbbu ko si góor gi, mu dem falwaat beneen club, xam nga. Waaw, di ko masaw, di ko jaale bu baax a baax moom Mbaye Diagne quoi, di sant, xam nga, di wax sama numéro 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes dof bi. Ku may woo na pour mu yóbbu si góor gi, boobu mu fayal xaalis du ma la yóbbu, man damay business. Damay fayee ko, man damay business.
Fayeeku kenn, yow ngay
Non, man damay fayee ko, man damay liggéey taa is money, man looloo may teral guddiñ toll nii, damay fayee ko. Ku ma yóbbu nag di nga gis résultat. Waaw, courtier la, bu fekkee da nga të am doom, Te am doom, yaa ngi dégg? Wala ay affaire këyit, ah, wala ay affaire comme ngay ay détails yi nii yu sew yi nii, wala nit liggéey la tax a bàmmeelam. Barki Cheikh Fall, boo ñëw ma yóbbal ci góor gi, mais rek may fay xaalis. Man sama raq pap bu mu bokkal ndey ak baay daf maa fay ma yóbbu ko fa. 76 635 10 78 moo numéro 5 tonnes dof bi. Du mayu ma xaalis nag, woote pour yóbbu ci góor gi fay ma xaalis. Waaw, comprendre bu dee combat.
Mais déclaration Ada Fass.
Waaw, c'est normal. Man Ada Fass mu ko doon digal day mooy dama la wax léegi, moom la wax, dama ne la bàyyi làmb moo gën si ñoom. Làmb du milieu gor, du milieu ku baax. Làmb day wàññi sa ngëm. Man bi ma nekkee ci làmb, barke alxuraan, toog naa lu mat 3 ans sëgguma sama jëbi ci suuf. Wallaay lazim.
Mais loolu est-ce que nekkul tam yow la?
Dañ ma non, waaw, moom laa la wax, sirru làmb mooy dem ba day yàq sa ngëm, day wàññi sa imaan, baaxul. Wallaay lazim. Te sëriñ bu la joxoon gàllaaj ne la fexeel ba 4 heures matin yaa njëkk ci douche bi, doo nelaw, da nga rey sa refe bu ne pare nga dugg yow 4 heures matin dem géej. Làmb boo ci yàggee doo am mujj gu rafet. Gisoo ñi ngay gis nii ñëpp, ay ñoom njogomaay, gaay yëpp, gaay yi ngay gis nii duñu am mujj gu rafet. Lu garaa laa expliqué.
Mais ku njogomaay, man njogomaay jaaxal na.
Comprendre.
Xam nga njogomaay.
Yaa ngi dégg, ñoom ñii koo ci kii du am mujj gu rafet. Ndax xam la param, dama ne la gàllaaj bon yi ñuy defante, ndax làmb boo ci xasee nekk da ngay xas nekk soxor, iñaan day ne ci yow, doo am pour nga am xol bu baax 100% day jafe. Ndax yow mënoo ne da ngaa yóbbu nit liggéey ko pare ne am xol bu rafet, loolu du xol bu rafet. Moo tax man Ada Fass dama koy encouragé, barke alxuraan, na bàyyi làmb ko neexee. Loolu man ku ci dugg dama la ci appee nga bàyyi, bàyyil lamb. Man d'accord naa, man 5 tonnes dama part personnel d'accord naa ci à cause de mooy lamb amul mujj gu rafet, lamb baaxul, nekkul milieu jullit, nekkul milieu gor. Man ànd naa ci loolu man.
Waaw. Mais la nga jàpp ni moo tax mu bëgg a bàyyi? Ñenn ñi ne aj yi nga xam te ne ñu ngi ko koy aj la wala yeneen, lan la 5 jàpp ni?
Waaw, loolu moom li ma la wax rek, dama ne la seen moom booy yi ngay gis nii di fayeegul am tur nii duñ am xaalis ci làmb. Maa la ko wax, dama ne la mën nañu am tur di déclarer. Gis nga gars yi ngay dégg fay nañu ay 25 millions, dee ko dégg rek. Promoteur yu bari fii ñu yor, gis nga ñii nga gis nii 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 nii, ay ñoom saakee sa gars yi promoteur xaalis bi waxtaan la ñun yor, bu ñu doon wax laa la nga ba àdduna. Comprendre ay ñoom Ada Fass, gars yi yëpp. Mais dama ne la loolu mooy problème mu làmb. Dañuy ñëw comme jël am guy gi sama doomu nday, fay ko 20 millions, xam nga ne ko taj jox ko garanti combat 5 millions. Guy gi balay comprendre bay affaire yi bay gars yi di ñëwaat day fekk 5 millions yi jeex. Ñu ñëw joxaat ko yeneen 5 millions, mu des 10 millions reliquat. Ci biir préparation combat yi da ngay ab promoteur bi 3 millions, loo fay des 7 millions. Ah voilà, c'est que c'est pour.
Macha Allah, am na solo. Mais temps yi coow bëri na géejawaay. Am mbër mu def sortie di ndigal bu école de lutte Balla Gaye def sortie tëkku la yow 5 tonnes ak nga xamante ni mooy bébé Elton, ne bu ngeen moytuwul wala wàññiwu leen seen wax yi ngeen xamante ni yéen a ngi koy wax géejawaay wala yéen a ngi koy wax Balla Gaye 2, pare na pour ñëw kenn ku ci nekk fekk la sa kër ànd ak presse bi woo la ba nga génn mu dóor la dóor yi metti dem ñibbi këram. Tey ba nga déggee loolu ndigal wax.
Non, loolu seetaanu ma ko, sama yoon nekku ci. Man dama ne la man 5 tonnes sama baay tabaxulu ma kër, man maa tabax kër. Man du ma dunguru mbër, yére yu seer laay sol, lu rafet laay sol, xees pecc leer nañ njulitee. Man du ma dunguru kenn, du ma tàntal kenn. Loolu ça ne intéresse pas moom la, xawma ki ngay wax nu mu tudd. Yaa ngi dégg? Non, waxuma li mu def ci àdduna. Man fi ma toll ci àdduna, li ma def defu ko. Man loolu ça ne intéresse pas. Man xamal laay rëwee. Dama ne la man 5 tonnes am naa xaalis, yor naa téléphone bu seer laa yoruma techno, tabax naa kër, maa ngi sant yàlla. Ñoom ñëpp dañuy tàllal loxo mbëru géej ay ndaw yëpp nii. Man nag loolu du ma ci mën a débat, moo xam moom la mu wax, fekke moo ko wax, ça ne intéresse pas, sama yoon ne kenn du ma noq, kenn du ma duma, kenn du ma liggéey, mënuñ ci man dara. Loolu moom la engagé quoi.
Mais boo jékki-jékki woon sa kër ñu ne la wuyul ci biti, nga génn fekk ndigal taxaw ak presse bi mu ñëw pour loolu.
Loolu daal du ma ci mën a sori, mu sama yoon nekku ci. Nit du ma mas a noqu. Dama ne la barke alquranul karim, ci àdduna doo dégg 5 tonnes nit kar na ko wala nit ñëw na di ko attaqué. Xam nga àdduna nit mu ngaa créer buzz, mais doo ko créer ci noonu. Am na loo xam manque de respect la, am na loo xam tural sa bopp la, tural sa bopp, tural sa bopp mën ta passé. Man 5 tonnes ma toog daal jekki def interview daan ne barke alxuraan képp ku laal guy gi damay dal ci sa kaw. Loolu mooy lan? Yëkkati guy gi wàcc sama bopp, du ma ko defal kenn. Pour lan ay 50 000? Man ñooñu muy tàntal, man 20 000 francs laa ma sa lekk si ñoom. Te barki alxuraan bu ñu ma fay ko woon seen 20 ma may leen 1 million guddiñ toll. Barki alxuraanu karim, Assis Ndiaye 20 000 francs la ma masa may ci àdduna. Su billahi wallahi wa taxalaay su ne moon 5 tonnes allo taman woo na ma yoone ma coupé ko, woo na ma. Man kenn du ma man gis nga ma gisee man kenn du ma kenn appelé, damay woo ma gis appel mu ne nii mën a ko tout coupé, maa moom sama téléphone.
Da nga xam lu mu lay doy.
Sama yoon nekku ci. Man sant naa yàlla gudduñ toll, yàlla ak may teral te ab dërëmam dugg ci. Dama ne la loolu daal damay koy conseil moom, bu fekkee loolu moo koy def, moo ko wax, fekkee moo ko def, addunaam fi mu toll ci àdduna, bu mu dungur kenn, bu mu tàntal kenn, loolu amul important. Xam la te barke Serigne Touba, gis nga ni saa yoo ko yëkkatee wàcce sa bopp, jàppal na soo lekk ci moom benn yoon 50 000, la ngay lekkaat ci sa àdduna lépp du mataat 50 000.
Du mataat 50 000, macha Allah. Mais 5 jot na mu am combat de.
Non, man moom fi ma taxaw, ku ma fayul 5 000 du mu bëre lamb moom fi mu toll nii moom.
Mais gars yi dañ la gisal benn adversaire, 5 tonnes Ama Dia numéro 2.
Non, yooyu moom man Yàlla na Yàlla defal jàmm quoi, wax dëgg Yàlla. Bu bëggee xaalis moom mën naa ko may xaalis moom, wax dëgg Yàlla.
Bu gars yi bëggoon
may xaalis liquide, non, man mu du ma bëreeg genre dof yooyu quoi, wax dëgg Yàlla.
Yàlla na
leen, non, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm quoi. Man moom booy maa ngi sant Yàlla di julli si yonent bi, comprendre waaw, man daal
Mais 5 doon Ama Dia numéro 2 Makan lamb dàq ko.
Non, loolu du làmb, non, non.
5 million lay bëri. Daa xew nag dinaa.
Non, 5 xew gi nag moo tax mu naqaree wutal adversaire.
Non, man moom chaque jour ñu proposé ma ko ba man moom sa waay alburaaxa koo xalaat woo na ma, waaye dama ne ku ma fayul 5 millions du ma bëre. Dama ne la man li ma bëre sama kase bi gën a seer 200 000 la ci làmb.
Macha Allah.
Sama kase bi gën a seer ci làmb 200 000.
200 000 la nga ñëw augmenté ba 5.
Fay nañ ma 200 000, ma ñàkk ci ma ñàkk ci ba 2 millions et quelque. 2 millions làmb moo tax làmb.
Macha Allah, am na solo. Mais 5 Makan 5 daf may déey ay affaire yoo xamante ne xaw ma fu mu koy déggee, xaw ma fu mu koy jëlee. 5 day jekki woo ma ne ma naar lamb ji dina am kilifa gu mag gu fi jógee naag man su koy wax sax damay tiit yooyu noonu ngay wax.
Allo, waaw, askan bi waaw.
Kóolu.
Waaw, askan bi waaw, kóolu askan bi la. Allo, askan bi waaw.
Kóolu askan bi.
Naa la ko jël baa kay xol.
Kóolu autorité yi ngi sonné de.
Dëgg la, dëgg la, mais xool tenket maa lay woo léegi.
Kóolu autorité yi mi ngi sonné.
Comprendre nga, yaa ngi dégg? Non, kóolu askan bi vraiment, kóolu askan bi daal ki alxuraan.
Mais yi may woo di ma ko dee naa ma làmb ji nangam dina ci xew.
Non. Non, xam nga la adduna mooy li ma la wax. Bëri bi del taxut am galaaj, yorob xaalis taxut am galaaj di nappaate. Ñun fii Yàlla ñuy teral. Yaa ngi de, Yàlla dogal mu saa yi moom wax dëgg Yàlla wala fen moom, mais ki may wax moom lu leer naññ lay teg ci table ji, te Yàlla dogal na xam naa kër yu baax yi, te ki may wax musuma wax lu dañ deewu baabu ngom gi ba ma koy wax boobu ñëwagul. Comprendre mooy yii moom saa man fi dolli moom maa ngi sant Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko ay rëcc rëccam, yóbbu ko ci àjjana firdawsi gën a kaw ci barke Seydina Mohamed. Comprendre mais dama ne la yooyu noonu man du dara ci man. Te xoolal fii nii maa la ko am na entreprise bu mag bu nekk fii boo xam ne fa fay liggéey, am na benn mala bu ñu fa defoon, mala boobu noonu am na ku mu doon aar si ñoom, mais day seetlu xool kooku gudduñ toll nii day feebar rek di toog, te si ab famille la entreprise bi.
Nit day feebar wala mala bi?
Grand bi, seen grand bi day feebar rek te të bàyyi, wallaay la xase te bu jugul ci boppam day faatu. Barke alxuraanu karim, wallaay la azim. Am na entreprise bu nekk fii, famille ko yor, famille. Am na mala bu ñu fa defoon, mala bi kenn la aar si ñoom, mais dama ne la ki ci mag gudduñ toll soo seetloo day feebar rek di bàyyi. Barke alxuraanu karim, te bu jugul si boppam day faatu.
mala bi daa
Wallaay lazim, li ma la wax nii kay seetlu li ma la famille entreprise bi nga xam ne famille ko yor, am na ku ci magam, ku ci mag mu ci feebar, mooy seen mag ñoom day feebar rek di bàyyi. Wallaay lazim, bu jugul ci moom barke alxuraan léegi ñu suuli ko baax, ñu suuli ko.
Am na solo seen, kontaan naa ci yow.
Sant rek, xam nga, sant waa Guèye Pro Business fii ma fekk nii, xam nga, di jaay wàllu électronique, iPhone, lépp. Sama jigéen nekk fi Binta, nekk nit ku baax, xam nga, dem na Dubaï jënd ci ay bagage pour ñëw def promo màggal. Am nañ benn site Aliou Sow, xam nga, 77 627 25 39 mooy numéro bi, 500 627 ah 25 39 mooy numéro Guèye Pro Business. Boo wootee di nga jox ko ci mel ne Aïda wala Binta. En face San Ndiarème, waaw, mu ngi géej waaw, en face San Ndiarème, benn baa ngi cité Aliou Sow, xam nga. Allo, waaw, jeunesse bi waaw, askan bi waaw. Waaw, sant Yàlla bi rek, askan doo may tenket ba tuuti rek moo la.
Ñi la soxlaa bëri ne ko da ngay def.
Non, damay def émission ni damaa lay woo. Comprendre yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, noonu daal la demee quoi. Di la sant bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye di la jaajëfal bu wér a wér a wér a wér a wér. Di sant ku ci mel ni Père Moussa Fall, xam nga, war maa jox ay teranga ci màggal gi, xam nga, waa rafetaay ma màggal, nekk nit ku baax. Fa nga jaar daa génn, daa mel ne ah fa nga fekk. Waaw, dafa génn, woo na ma sànq, fa laa war a dem tey, mais nekk nit ku baax, nekk nit ku nekk jàmbaar. Waaw, borom baax quoi, nit ku baax, Père Moussa Fall, borom géej waay, borom ceeb bi, borom diwlin, Moussa Fall bu Sa Thiès. Waaw, nit ku dëggu, koo xamante nit ku baax, nit ku gore, barke alxuraanu karim, ku nekk jàmbaar, ku jàppal nit te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, kontaan nañ ci moom 5 tonnes. Yaakaar naa ni suñ toogee ak moom duñ doyal, ndax waxtaan bi nga xamante ni da koy waxtaan ak ñun di ci njëriñ askan wi, askan wi nga xamante ni ñu ngi koy béggee. Nee na leen saa su ne nee leen koy defalee ak seen chaîne mag bi di Bawal TV, ah Fekkee TV. Di ñaanal bu baax a baax sama benn waay, ndeysaan, ma nga ca Angleterre, di ko bégg bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko souhaiter joyeux anniversaire ci turu Anna borom yaraax, di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko wax dundal loo dund doyul. Di béggewaat ñëpp, di bégge sama cameraman Bekkaay, borom yëmbal, borom tëngéej, di ko jox wàccu waayam, di bégge ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi suivre rek, bégg na la. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.